Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci sur revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi nu ne yëgle kaay gi ne wax ju yéeme ji doy waar ji nga xamante ni moom la Ahmed Cissé wax. Ubbil yéene kaay bi, tax na mboole seen umma islamique bi yëpp, ma ni waxtaankat yi ñëpp ànd maase booloo daal di ko namañ moom Ahmed Cissé, te naa ko li nga def tegoo ko ci yoon. Ubbil Thiès Info yëgle kaay, Oustaz Diaw addu ci mbir mi nu mel, xamal ko ne ko kat dangaa réer, bëgg bës jarul leen ni maara day tayli. Moom kay kàddu ya mu wax sax ëpp naa jaaraat. Yëgle kaay gi neema laataa mu yàgg dara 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 laa la wax, bi pression bi jógee, ñëpp di wax jëmale, mu xam ne li mu wax du dëgg du yoon, ca la daal dee tuub nag. Maa la ko wax, jéggalu ci jëmi boppam laa wax. Cey réew mas kon sunu gaal gi, lu ne nga fi gis, façon bu ne ngay gis kay. Turbine yëgle kaay ni ma li ma gis day moom yéeme na te doy waar. Nit ñi ni ñuy faatoo ci li nga xamante ne moo di jàmmaarloo yi am ci dëkk bile, manifestation yi moo yéeme te doy waar. Te kat kaay ma wax la, amul suivi déedéet. Ndax turbine samp laajam naan: quelle justice pour les victimes? Mboole seen askanu sunu gaal ñi nga xamante ne dañ leen a faat ci ay jàmmaarloo te kenn xamul fu muy mujj. Yëgle kaay bi di turbine ay wax ne déglu leen ko, mu nga naa amul benn enquête, amul benn sanction buñ ci def. Te moom kay la olof di wax rek naan ku ci dee yaay ñàkk, say mbokk ñàkk, ñëpp perte. Jàmmaarloo ya nga xamante ni moo amoon ca dëkk booba di Xosanto. Waaw, l'Observateur yëgle kaay ni ma Xosanto pensé pele ma ngay faji góomam laa la wax. En tout cas daal coow lu metti woon na lool, fatoon taraj ba ñaari nit daal di caa faatu ca saasa. Blessure yi nag métti ga foo ko natt weesu na ko. Yëgle kaay gi ni ma sauvetage la ñu wax de di la délégation gouvernementale ñoo sauvé mbir ma. Libération yëgle kaay ni ma ba nëgëni nag dañoo wéyal liggéey ba, xool ana naka lanu faatoo. Autopsie ba génn na, médecin yi lanu fësal xamle ko moo di ki nga xamante ni moo njëkk di Bakary Cissokho ci jëmi boppam, ab bal lanu ko fëgg ci bopp bi laa wax, mu daal di faatu. Ka ca des nag hémorragie la am, moo ko faat de, ndax jël gi nga xamante ni moom la jëlu bal cib dënnam moo du yomb sauvé. Ma ne ñii laa la wax, bu ñu sañoon jàkkaarloog seen doom ji laa la wax, daal di ko sauvé. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay coow la xewoon ca kër Mbay Faal, te xale bu jigéen bi ci jëmmi boppam waaxu dankam tenkam ñëw ba ci ki nga xamante ni moo di aw faram, ni ko dama bëgg man ak yow sunu diggante yam fe far wa daa di fa paaka daa di rindi. Të waajuram yi nga xamante ni ñoo yëkkate ay kàddu, bu ñu sañoon sauvé ko de. Moom xale bu jigéen bi moom mu dëpp elew, moom ci jëmmi boppam Xadi Njaay lay wuyoo. Ay waajuram wax nañ ci moom de, waay waay moom sax dadul mag di lii metti na lool ci xol ka xolom di metti. Kooka imam El Hadji Abdoul Aziz Ndoye lay wuyoo, moom moo ñu defeere ca parquet ba. Njuuj njaaj lëj mbëj, waaw la di koy jàppe de ci li nga xamante ni moo di billet Màkka yi, moo ab billet Màkka loo ci njuuj njaaj. Libération yëgle kaay ni ma lu mu gaaw gaaw de jaay na lu tolloog 75 billets wópputalew 93 millions 750 mille francs CFA la. Moom imam bi nag ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi, xam nga leen wax, nee na man ci sama jëmmi bopp, partenaires yi nga xamante ne ñoom laa am te ñu ne ca Brésil ñoo ma dóor, ñoo ma nax laa wax, xaw ma ci dara dara laa wax. Lu ci am ba des daal, yëgle kaay gi nee ma mbir mu yéeme la te doy waar. Kaa ñu dem seeti meneen mbir mu doy waar. L'Observateur ni ma bul sori, wàllum santé dong laa lay wax de. Xam nga am na ci jigéen ñoo xamante ni fi mu toll nii tembe dañoo nekk en état. Am na ci ñoom ñoo xam ne nag dañoo ami rab, xam nga épilepsie di daanuy sayaka cay jay. Ñoom ci jëmi boppam bu ñu ëmbee, xam nga loolu daa wóorul, épreuve délicate la. Moom kay da ngay tiit jaaxle, ndax loolu risque la. Toll nii kay kaay ma wax la, lii de risque la, ragal du ko def benn yoon. Bañ candidature ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba ci biir Benno Bokk Yaakaar. Chetetetet ku ko def boo wattuwul gis ko. Si du Quotidien yëgle kaay ne ma nañ dem seeti Mame Boye Diao. Moom ci jëmi boppam jël na ligne rouge ba, ma ni génn na, dem na, bàyyi na. Ginnaaw addu ak gi nga xamante ne moom la addu, njiitum réew président Macky Sall daal di koo dàq laa la wax ca direction CDC ba. Info yëgle kaay ni ma Mame Boye Diao ngay laaj la nga xamante ni moom moo di réew mi de. Moom nee nuppi na laa wax ngir bokk ci élection présidentielle yi nu jëm. Waay waay, ku ne am nga droit bokk nag. Moom day ne pare na laa wax ngir soppi réew mi, askanu sunu gaal. Joxe na sax rendez-vous di le 30 septembre bii nu jëm ngir wax li nga xamante ni moom mooy mëbëtam lépp ci réew mi, askanu sunu gaal. Moom la mu ko dippee moo di construire un nouveau Sénégal. Déggal loolu, ànd ci ak baykat yi, ànd ci ak nappkat yi ak sàmm mi, mboole seen secteur yi. Moom Mame Boye Diao ne ñoom la bëgg a àndal defar réew. Ginnaaw déclaration gi mu déclaré wu wax ni moom candidat la, ca lan ko dàqe nag ca CDC ba. Ba noppi nag daal di koo tere ni ko stade bi doo ci dugg de. Démb daa la wax des koo tere ni ko doo dugg, doo seetaan match sub gaynde yi. Da ngay seet lii rek. Point actu yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal, moom Mame Boye Diao, xam nga ban heure la déclaré ni bokk na ci élection présidentielle yi? 12 heures, maanaam midi. Xam nga ban heure lañ ko dàq? 14 heures. Fa bu liggéey ma nga xamante ne moo di deuxième adjoint au maire, moom dem na fekk Amadou Ba. Yëgle kaay gi ne ma lu ci am ba des daal moo di maire Kolda bi ci jëmi boppam joxe na ab vision te xool naka lay def ba defaraat réew ma, askanu sunu gaal, ndax moom gis na ni réew mi fi mu toll ni tembe daan nekk ci ay benke ñenke. Point actu yëgle kaay ni ma taxawal taxawal, xanaa xamoo ni choix candidat njiitum réew mi président Macky Sall, choix bi mu def tànn Amadou Ba, divisé na Thiès, tas na ko laa wax. DG de l'AIBD Abdoulaye Diédhiou, xam nga ko, moom ci jëmi boppam nangu na te nee na dina mobiliser wu, dina def lu man ngir Benno Bokk Yaakaar gaañ. Maodo Malick Mbaye du xam nga ko, fi mu toll ni tembe moom daan Nangoo noppi, garder le silence ba néega ni waxul. Abdoul Mbaw, yëgle kaay gi ne ma ngay pense du côté Abdoulaye Daouda Diallo. Ey, démb laa la wax, Abdou Diallo, ñoom Sadio Mané, ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal, Kalidou Koulibaly, ñoom ba ci Pape Matar Sarr, ñoom ñëpp laa la wax, wane nañ seen bopp ci stade Abdoulaye Wade bi de. Waaye nag naar yi ci jëmi boppam defati nañ seen manin. Moom kay ginnaaw 12 ans yi nga xamante ni moom la équipe nationale bu Sénégal toog te kenn gañewu ko ci ab dëkkam, yëgle kaay gi ne ma naaree dindi nañu wax ja, gañe nañ ko laa la wax. Défaite bu njëkk bi nga xamante ni moom la réew askanu sunu gaal am, Algérie ko jox ci Abdoulaye Wade gi le. Seetetet Aliou Cissé ma nga xamante ni mooy seen coach su ne gone yi moo ne ay jàmbaar lañ, def nañ lu nu mën ak lu nu mënul ca dëgg-dëgg ak ay dëgg. Gone yi lépp lu nu man démb def nañ ko ngir gagné Algérie, waaye jàllul. Bari ay occasion raté ay bi yu baree bari. Moom kay nit ña kontaan nanu. Iliman Ndiaye téebal bay duutante ba mu neex, ba ci Camara bi mujj a dugg. Yëpp la kaay gi ne ñoom ñëpp a wane seen bopp, waaye mënuñoo am ndam ca dëgg-dëgg. Naar yi am na fu ñu tee, moo ndax mer gi Sadio Mané mer ci terrain bee ñu tee, wala ndax changement yee ñu tee, moo ndax Pape Matar Sarr mi génn moo nu tee. Ak lu mën a am daal, yéeme na te doy waar, gañ nanu. Coach bi nga xamante ne moom mooy coach Algérie ci jëmi boppam moo yëkkate ay kàddu wax ni Sénégal gi ma footballoon 2019 ak gii du benn, gii ñooma man fuuf, ëpp ma doole, waaye stratégie ak xel laa leen gañee. Lu ci am ba des daal, moom defet bi moom miti na ñëpp ñi ne ci réew mi askanu sunu gaal gile, ndax sunu stade bile waruñu ci woon a jëlëb defet. Waaye say laatiir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaakin Diouf. Café balaa neex saf sap ak jar fuur for tàng jër. Maa la wax lii, maa ko wax. Ah waaye jaw café gaa ngi fi, mbokkee xarit yi dëkkandoo yi ñu ngi jënd 5 5. Ah, Cheikh Aliou Sène, ah Baye Fallou soxna say bata, ah waaye maa bég ci yow seen caali, jënd na démb lu bari. Sama waa ji Ngañ Njaay jënd na moom it lu bari. Ah ñi jënd, ah ndeysaan, ñoom madame Sène, ñoom Aïcha, ñoom ñëpp jënd nañu. Aïcha, kon ba tey café gaa ngi fi, képp ku bëgg rek 78 la 453 48 86. Ku jëndoon mu jeexit, bu loo bëggee jëndaat mën naa nekk. Aïcha, ñu bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu également ci biir réew, bitim réew ak fépp fu waay mën a nekk ci askanu sunu gaal, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc, waaye dellu itam di la kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye sunu jën sunu doole yéen la. Fari seen, xoolal fari seen, fari seen mel na sama xarit, waaye fari seen rek kër Mamour la dëkk. Fajar la ma message ni ma sama revue de presse laay xaar, gisaguma ko faal. Ah kon mi ngi noonu, revue de presse bi ñu baree baree bari dañ koy xaar. Kon ñi koy xaar ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, jox leen seen wàcc, waaye di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Maa ko diggee, maa ne ko commenté ma tudd saw tur, maa ko wax. Xam nga nit moom lu mu wax da ko war a def. Maa ko wax, maa ne ko commenté ma tudd sama saw tur. Waa Ahmad Bamba Gueye sama xarit, ah maa ngi lay bëggee, namm naa la, namm naa la lool, waaye sama waa ji namm naa la lool. Maa ko diggee de, fii moom lu fi waaye diggee bor la. Waaw, digge bor la. Maa ngi bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàcc, waaye di kontaane ñëpp itam fépp fu waay mën a nekk biir réew ak bitim réew. Ma xool ñi ñëw ñëpp, macha Allah, nii la di leen commenté. Ah déccaloo nee na ma comme d'habitude. Ah kontaan naa bu baax a baax a baax a baax, excellent revue de presse, loolu la ma wax. Ah man ma bëggee bu baax a baax sama xarit bi di Maane, maa ngi koy nuyu. Amadou Sow maa ngi koy bëggee. Ayib Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Habib Faye nee na ma maa nga ca Argentine, maa ngi koy nuyu. Abdou ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ca Paris la France, ñu ngi koy bëggee di ko jox wàcc, waaye moom itam commenté na, macha Allah. Di bëggee Cheikh Omar Diop également, di bëggee Pape, di bëggee, waaw mi ngi nii, Pablo Sakho sama xarit bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan naa ci yow. Di bëggee Pape Diop Mali Bamako également, Mohamed Lo sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Lamine Ndiaye itam maa ngi koy nuyu. Boubacar Fall également, di bëggee Mor Seck, nuyu bu baax a baax a baax. Awa, waaw Awa, Awa noo def, lépp jàmm. Mia Diouf ñu ngi lay bëggee, di bëggee bu baax a baax a baax ba tey. Mamadou Diouf itam ñu ngi koy bëggee. Soda Mbodj sama xarit la. Saliou Silla, Dame Kunta également, Keba Dia, Jaxumpa Ngañ, Jaxumpa Ngañ noo def, nee na ma amoo morom ci réew mi, yow it noonu. Ayca Saliou, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Fall Ndiaga Yaram di la jox sa wàcc, waaye borom Espagne, Saliou Ba Espagne, maa ngi lay bëggee. Binta Sarr sama xarit nga yow. Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pullo bëggee naa ko, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Baye Modou Yadd ba tey ci commentaire yi. Fatoumata Bintu Diallo nuyu nañ bu baax a baax. Laat Diop itam di bëggee. Talla Fall sama xarit la, nee na ma yow rek laay topp. Ay waay lii neex na. Ana waa Brésil, yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi bëggee bu baax a baax Assane Niass itam, nee na ma yow rek laay topp. El Hadji Niass borom italiano, di bëggee Medoune Diop, Ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Oustaz Medoune Diop moom it maa ngi ca Brésil. Kon fan yi waa Brésil ñoom ñoo ëpp doole waa Italie de. Ah, loolu moom yéeme na. Ah, ayca, di biggi bu baax a baax Cheikh Wade, di biggee Dame Fall, di biggee Maodo Kan, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Nee na ma maa nga ca Louga, très bien. Ah, di biggee Dame Kunta, di biggee Fatou, Fatou, waaw, Fatou maa ngi koy biggee borom Maroc. Ana waa Maroc, Fatou? Mbaa séisme baak coow laak, ah, dégâts ya nga xamante ne ñoo fa amoon jeex na. Suuf si yëngu si mbaa faatul lu bari? Moom bari na, moom ay junniy junni la faat. Waaye askanu sunu gaal dafa mel ni kenn rek lañ ci ñàkk ak six blessés. Di ñaan mu yem fa, mu jeex, jàmm ak salaam dellusi fa. Di ñaan ñëpp am tawféex ak taysiir. Di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu foo mën a nekk ci biir réew, biti réew, moo xam nga nekk ca Pirum Ndëri, ca Gosaas, ca fa nga xam ne moo di ca Touba, Matam, Dakar, Thiès, Saint-Louis, ci Kicoor ak fu waay mën a nekk. Di bëggee ñëpp ñu ñuy teewlu ñëpp. Fari, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, Absa maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sa tubur seen bàyyi Serigne Saliou Baye Modou. Jërë ngeen jëf.